Non, damay lekk naan tëdd rek kay, duma jël lekk.
Ria, est-ce que sax woor nga?
Sérieux, maa ngi woor.
Yaa ngi doon woor?
Ouais.
Alhamdulilah. Mais naka mu naka korite gi, foo toll ci waajaay bi?
Man de sama bos dama la doon woo nii sax pour nga dugaleel ma 250 000 comme daaw ni nga ko defee woon nag.
Ah?
Comme daaw ni nga ma ko dugalee, dama la bëggoon woo depuis sonk pour nga dugaleel ma.
Ah, bi baa ci man la de. Ria nga ni?
Ma ne daaw ni nga ma dugalee 250 000 bi.
Waaw.
Dama la bëggoon woo depuis sànq pour man Kheucha korité bi dimanche la pour nga dugalaatal ma 250 000 bi.
Da nga bëgg ma dugalal ne 250 000?
Encore waaw, chaque année comme ni nga koy defee rek.
Yëg nga nekk, gis nga ci jamono ji ñu toll nii muy coronavirus, ni àddina bi mel, le monde a changé de visage complètement. Tu es au courant de ça?
Oui.
Tu es au courant les activités sont réduites?
Mhm.
Tu es au courant que plus de sorties en famille?
Ouais.
Plus de loisirs?
Ouais.
Lekk geeg naan gi nit ñi dañ koy toltolaani pour am ko.
Mhm.
Su ma la mayoon daaw 40 000, ren mayu ma la sax 20 millions.
Di nga ma ko jox nag ndax yaa ma ko dig.
Ah?
Di nga ma ko jox de. Garaawul, man léegi man xam nga ak confinement bi nii ak corona bi, je sais que mënoo ma jox 250 000. Léegi man boo ko mënee xaaj nga jox ma 150 wala 160, ma jënd benn perruque frontale ma teg ko.
Pourquoi vous mettez dans votre tête que bu ngeen solul perruque yu bees, yére yu bees rek korité wu leen les filles?
Non.
Seen kenn.
Mais dañuy sañse rek, dañuy sañse. Xam nga tey bu ma sañsee solu pour sama copain bi la, c'est pas pour tout le monde. Waaw, ma solu sañse photo yónnee ko, plaisir en fait.
Waaw, mais non, mais c'est-à-dire il y a de ces filles yoo xamante ni ñoom elles sont complexées, bu ci solo lu rafet ci korité gi pour yow solo lu baax. Pourquoi vous êtes ces genres d'esprit dans vos têtes quoi? Moi je comprends pas, les filles surtout.
Non, mais du loolu. Xam nga ñu dañoo bëgg lu rafet, dañoo bëgg lu rafet te dañoo bëgg lu fashion. Même bu dee amuñu ko sax, dañ koy jéem a lijjanti pour am ko. Parce que doyluwuñu ci lu ñu am. Xam nga tey mën nga am yére bu bees boo xam ne mosoo ko sol, mais foo nga bëgg, da ngay bëgg sol bu bees loo xam ne dalay leer ni que lii si weer bii nii nga ko lijjantee kër këri ko ba am ko. Dañoo bëgg lu bees, mais lu bees kenn bañu ko.
Mais est-ce que xam nga ni waa ji la jox loolu, ku góor kooku di la jox loolu, dina la ko jox ci noonu, ñëw rek jox la perruque, jox la iPhone bi, jox la ñaw bi nga fay ko, jënd tuuti beeg ñoom seen ñoom dañ koy joxe noonu góor ñi léegi.
Non, pas góor yi. Xam nga góor yi dafa am façon comme jigéen ñi nu ñu amee façon. Xam nga tey bu ma doon génn ak yow, yam si yow kese, yow loo am di nga ko bokk ak man, comprendre? Parce que xam nga ni man aw ma feneen fu ma koy utee fu dul ci yow.
Dëgg la.
Xam nga ni liggéeyu ma dew ma fenn, mais yéen tam yéen a ñu mën a comprendre, yéen a ñu mën a jàppale. Waxuñu ngeen jox ñu lépp, mais geste dafa am solo si diggante ñaari couple. Ah bébé, jàpp ci lii, lii laa yor, mënoon naa la jox lu ëpp lii, mais xam nga rek weer bi ak lii ak lii, dañuy comprendre parce que ay nit lañ.
Mais dama lay
Mais mënoo yor ba pare te mënoo joxe dara tamit, loolu mënul nekk ba pare nga bëgg a foon bëgg a raay.
Li ma la mën a wax mooy balaa may yegg ci fon geeg raay gi, il faut jamais avoir l'idée d'être dépendante.
C'est vrai ça, d'accord naa.
Bul mës a toog di xalaat ni ku lu góor ki bu la joxoon cheveux bi doo ko takk. Apprends-toi à travailler dur. Apprends-toi à dire que man dama war a am sama cheveux boo xam ne maa ko liggéey.
C'est vrai. Mais xam nga du jigéen ñëppay liggéey.
Mais liggéey yaa ngi fi ni gaañ ñi.
Mais am na ñoo xam ne dañuy am choix comme booy yenn booy di dañuy duñu comme marchand ambulant yi. Am na ñenn ñoo xam ne dañ am nañ complexe liggéey ñoom, te pourtant ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey, ñu ngi jéem a lijjanti seen bopp bu bëgg am avenir bu baax. Mais am na yenn booy yoo xam ne boo leen joxee métier boobu duñ ko def parce que ay jaay taar lañ, bëgguñu métier boobu.
Il faut jamais être complexé dans la vie. Gis nga yéen, Les Sénégalais d'aujourd'hui, man duma la wax yow, mais les Sénégalais ou bien la jeunesse actuelle, la majeure partie, Li ñuy doxalee léegi mooy nous sommes tous complexés.
Ouais, c'est ça.
Li sama morom am, par la force dama ko war a am. Il faut pas avoir cette idée dans la tête. Il faut toujours se dire que ni man li ma war a am wala lu ma mën a maîtriser wala lu mu mën a am sama àddina, du nit mooy tax ma am ko.
D'accord.
Damay sabab lu suñu borom may nu ko. Daf mel ni sa connexion dafa dal.
Non, dawul.
Yaa ngi may dégg? Bul il faut pas avoir l'idée de dire que Ria am na lii rek, man Kheucha dama ko war a am.
Maa ngi lay dégg.
Non, booy yow war nga mën a am lu Kheucha amul, mais jigéen warul dépendre, jigéen warul topp ci ginnaaw góor di ko xaar pour mu may ko perruque wala mu may ko téléphone wala mu may ko jëndal ko tissu boo xamante ne moom lay sol.
Dëgg la.
Jigéen war na.
Mais attends, déglu ma, côté boobu taxawal. Mais lu nekk si ñun mu ngi ci yéen, parce que am na góor yoo xam ne ay gigolo lañ. Am na góor yoo xam ne
Bu ma ñëwee bu ma ñëwee rek nga kontaan yeggale.
Non, je te parle pas de toi en fait. Damay ne am na góor yoo xam ne seen gel yi ñoo leen di defaral, te pourtant seen gel yi dañ leen di defaral te duñ leen wax fan nga jëlee xaalis bi, te xam na ni xëy ñu gontuñu. Mais lépp lépp si jikko bi la ak nouvelle génération bi ak si yarin bi ak ñàkk doylu moom moo koy indi. Parce que tey yow Kheucha, xam nga ni man xëyuma liggéeyuma. Tey boo ñëwee sama kër, ma jox la lekk, booy ñibbi ma jox la paas, te doo ma laaj fu ma koy jëlee, mais damay continuer ci li ma nekkoon. Mooy waral tey jigéen am tey man ma am benn booy boo xam ne dama ko bëgg sama
Maa ngi koy dugalaguma ko, dama koy kii.
Rendu bi laa rendu bi
xol.
Yegg na.
Exemple, may génn ak yow, bëgg la,
yàgg na.
Dama koy convertir.
munoo ma jox li ma bëgg parce que yoroo yenn moyens, mais damay ut keneen koo xam ne daf may jox, daf may jox xaalis, même bu dee du ma def, même bu dee damay def naka sudul noonu, mais damay accepter loolu pour lan?
Ana HF noonu studio.
Satisfaire la, satisfaire waale sama bopp, te pourtant yow laa bëgg. Ouais, c'est ça.
Bon, je vais Ibou xaw ma Ido xaw ma lan. Kheucha, waxi jigéen ak waxi góor rek ngay wax. Bu nu waxul waxi jigéen ak waxi góor, mais sur quoi on va parler?
Mais c'est ça les choses en fait.
Bon, je vais pas m'attarder ci commentaire boobu. Li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy, li ma la mën a wax la ko mooy, Ria, focusal ci sa bopp, gëmal sa bopp, gëmal ni yow lu la ko góor ki daan defal da ren jii déwén war nga ko mën a defal sa bopp, te xam nga ko. Tu as non seulement tu es animatrice, tu as appris à faire l'animation depuis en belle lurette, tu vois. Léegi yow focusal ci sa bopp ni sa liggéey boobu moo la war a yow. Dama bëgg dëwën.
Non, mais attends, on parle généralement, mais moi, je dépends de personne, hein.
Bàyyil français ngay làkk. Je sais que je sais que t'es pas dépendant.
Non, damay làkk. Dépendre ma kenn. Man maa ngi sant Yàlla, li ma bëgg am dama koy am.